Yëglekaay li ñu xëyee ci aljuma bi, Chérif Dia lañ ci àndal, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
L'Observateur, Macky Sall, Bassirou Diomaye Faye, muy président sortant ak président élu bi, démb ñu ngi ni kon daje nañ ca Palais de la République di waajal cérémonie d'investiture bu président élu Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall moo koy organiser pour Diomaye selon L'Observateur. Nee na sax invité nañ lu toll ci ay chef d'État yu bari yu CEDEAO ak bu Mauritanie, ba ci sax benn invité surprise boo xamante tamit yéenekaay bi nee na dina teew kon ca CICAD bu Diamniadio le 2 avril. Ca jamono jooju moom Macky Sall, gis nga ko, conseil des ministres, confidence bi nga xamante ni am na bërki démb, défaite bi li ko waral ak transhumance, loolu lépp waxtaanee nañ ko fa. Macky Sall nee na parti bi faw ñu daal di koy xoolaat, muy seen parti APR, ak tamit reconsidérer ni ñu war a defee politique fii ci Sénégal. Nee na seen statut opposant dañ ko war a assumer ci dignité nag ak résilience, wet gore, wetaliku gore. Loolu it moom Macky Sall jox na ko ay conseil ay ñoñam. Ñëw également ci benn candidat bi di Aly Ngouille Ndiaye, moom li muy conseillé le nouveau président pour mu def ko, mi ngi ci biir yéenekaay bi di L'Observateur. Cité Kër Góor gi mooy fa Sonko dëkk, foofu nag dafa mel ni am na ñu fa doon def ay ñaawteef, ay gang ak yu ni mel, ba nga xamante ni kon gis nga ko rek, série de braquage yu bëree bëri mujj na leen kon teg loxo, ay étudiants yu ni mel daan ko fa def. Lamine Camara moom footballkat la ci équipe nationale bu Sénégal, woon na rek seq na waxtaan ak yéenekaay bii di L'Observateur, kan beek souvenir bi nga xamante ni souvenir amer la. Et puis yéenekaay bi ñëw na kon ci mbiram Taysiir, ku kuy tijaan nag xam nañ bu baax a baax Taysiir, muy poème boo xamante ni say Alaaj Malick Sy moo ko bind.
Ñu xool Enquête.
Enquête ñëw ci Alliance pour la République di APR, mooy parti nekkoon na pouvoir, léegi nag parti d'opposition la. Bataille de succession bi après Macky Sall ak perte défaite bi, kan moo war a ñëw ci parti boo xamante ni gis nga ko structuré wuñ ko yu ni mel. Borom xam-xam bi di Ibrahima Bakhoum wax na ko, jàpp ni kon dina jafe trop mu doxalaat bu baax a baax ndaa ñàkk structure. Mamadou Sy Albert it yëkkati na, nee na daal Amadou Ba moom campagne bi ni mu mujjee ak résultat yi wane ne amul légitimité, xëy na ñii mën nañoo dem ba jiite parti bi, muy Abdoulaye Daouda Diallo, maître Sidiki Kaba, Mansour Faye. Ñoom yéen kaay bi nee na kon wax na seen position. Et puis les coulisses d'une visite surprise démb kon le président élu mi ngi woon ca palais de la République, mu war a occupé semaine prochaine.
Ci loolu la Le Quotidien xëy.
Rencontre Macky Diomaye, première sans faille. Faye nag jël na sant sax kon président élu bi di Bassirou Diomaye Faye, jàpp ni kon jaar na yoon démb, ñoom ñaari président yi waxtaan nan ak tamit grand dossier de l'État yi. Moom nag di Bassirou Diomaye Faye mooy le plus jeune président élu en Afrique, daanaka at yi mu am président boo xamante ni dem nañ ci mbañ gàcce fat la musul am. Et puis palais le lever des couleurs am, maanaam finalement ni ñu ko daan defalee ci défilé 4 avril di dem soit ca place de la Nation wala place de l'Indépendance. Président élu bi muy Diomaye Faye kon prise d'armes lay def li nga xamante ni moom mooy ca palais de la République.
Ñu xool Libération.
Daan ñëwaat ci rebondissement dans l'affaire nag mbiram titre foncier 1451 R, mu mel ni rek li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi SNHLM am, ndax famille héritier ki nga xamante ni moo nekkoon kon ay paa yi di Ousmane Mbengue, Djibril Ndiaye ak Mariam Mbengue. Tribunal bi daal ordonné ñu daal di radier li nga xamante ni kon mooy prénotation bi, ba tax na rek client yi SNHLM daal ñi ngi ci jaaxle. Bu sukkandiku journal bi, yéen kaay bi ñëw na kon ci président Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye ak transition bi nin koy yaatalee. Kii di Guy Marius Sagna mi ngi ñaawlu kon ay recrutement yoo xamante ni directeur général bu agence sécurité proximité mi ngi koy def di gaawtu ci jamono ji nga xamante ni kon ñoom fegal nañ Géejawaay. Tamit yéen kaay bi jàpp na ni Bassirou Diomaye Faye ak coalition am nañ fa 79 000 voix, Ahmed Aïdara maire bi ak Malick Gakou 1007 voix lan am fële nga xamante ni kon moom mooy Géejawaay.
Les Échos, Chérif.
Daal di ñëwaat kon ci ñaar, muy Macky Sall ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Gis nga ko, Macky Sall dossier yu mag yi daal dina koy présenter son successeur Bassirou Diomaye Faye. La grande familiarité entre Macky Sall ak kii di Ousmane Sonko. Audience bi am na benn visite guidée boo xamante ne ca palais de la République, adieu kon à son cabinet. Macky Sall démb kon ñi mu doon liggéey ndoog ca palais de la République tàggu na leen, laaj militants yi ñu delluwaat ca base ba, bu ko defee ñu mën a opposé wu dignement. Membre yoo xam ne nag ban pare danoo xaar yaakaar ni président dina leen jox xëy na ay sukkaru koor ngir ñu yóbbaale ko, wante finalement danoo mujj a mer ndax loxoy neen leen daal di yóbbaale. Parti démocratique sénégalais tamit dafa mel ni gis nga ko, kii di Tafsir Thioye nga xamante ni loyauté am ak taxawaayam daal duñ ko mujj a dàq, remplacer ko ak Bachir Diawara.
Ñu xool Bés Bi Le Jour.
L'ombre tutélaire la ko daal tuddee, maanaam Sonko mi nga xamante gis nga ko mu ngi ci ginnaaw Bassirou rek di ko surveiller bu baax a baax.
Moom Ousmane Sonko ci protocole beeg coach en arrière laaj la accolade yi ak sourire après kon les coups. Moom Macky Sall, prestation de serment kon 2 avril lay am ci weeru fële nga xam te ni mooy sa CICAD. Pouvoir bi gis nga ko dina ko jël le même jour bu ñu sukkandikoo journal bi. Et puis tam 5 millions par mois, 4 40 millions pour les billets d'avion. Gis nga ko rek Macky Sall, la belle vie, gis nga ko de Macky après le pouvoir rek yu ni mel. Loolu nag mooy li nga xamante ni mooy président dañ leen koy jox, maanaam les anciens présidents, chefs d'État yi. Xëy na moom Macky Sall daal lii lay am bu fekkente ni dem na à la retraite. Et puis Déthié Fall moom it raté na li nga xamante ni moom mooy programme.
L'As Quotidien.
Macky Sall gis nga ko rek mi ngi noonu, moom daal mi ngi aar bu baax a baax kii di Bassirou Diomaye Faye. Démb la xewoon ca palais, yenn kaay bi ñëw na ci, gis nga ko s'unir ak yu ni mel. Mu mel ni kon réinvente loolu la Benno Bokk Yaakaar munta ñàkk li nga xamante ni moom mooy seen coalition ba. Les assises muy assise nationale tamit, li ñu xaar ci président bu bees bi mi ngi ci yéen kaay bi.
Ñu xool Vox Populi.
Diomaye l'élu et Sonko au palais, mel ni kon ci ambiance boo xamante ni daal prise de fonction yu ni mel. Macky Sall recevoir na leen, waxtaan ak ñoom ca jamono jooju. Gis nga ko Joe Biden, président bu Amérique, mi ngi félicité ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye. Tafsir Thioye, défiance bi nga xamante ni def na ko ci Karim Wade bërki dem ba ne ni jàppale Diomaye Faye, loolu tax kon ñu daal di koy limogé, remplacé ko par Bassirou Diawara. Et puis la famille bi nga xamante ni mooy Taaya Diop ca Pikine, li ñu bëgg rek mooy justice def liggéeyam ginnaaw kon bi ñu jàppee ni police moo faat seen doom.
Ñu xool Sud Quotidien.
Ay anomalie yu bëri yoo xamante ni kon ñi ngi koy xaar président bu bees muy ni ci muy réfection inachevée bu building administratif bi nga xamante ni lan ca def ci milliards daanaka jege na 50 milliards sous Macky Sall ba léegi kon la leeru ci ak corruption, mal gouvernance. Mel ni loolu daal Bassirou Diomaye Faye mi di joxanteeg loxo Ousmane ki joxanteeg loxo Macky Sall, ñi ngi koy xaar muy indi ci ay saafara.
Tàggat yaram ak Record.
Daan ñëwaat ci joueur équipe nationale, rawatina Nampalys Mendy mu ngay football fële ca Lens en Ligue 1 française. Mel ni kon am na derby bu mag boo xamante ni ay wujju lan waa Lens ak waa Lille, ndax ay dëkkandoo lan foofa ca ba bu ñuy football mu tàng, muy show derby boo xamante ni kon tey ji ci 20 heures lay am. Ci jamono jooju Teungueth FC jëlaat na trône bi jëm rek ci li nga xamante ni kon mooy Ligue 1 bi. Seen bis ba nag dafa mel ni dañ leen a sànni ay xeer fële ca Pikine. Buñ sukkandikoo ci journal, bàyyil tuuma yi, nan bàyyi lii, waxoon naa nan ko bàyyi, ay sànni xeer ak yàq alal moom nan ko bàyyi ci réew mi. Daal di waxaat tournoi bi nga xamante ni mooy tournoi amitié. Et puis tamit ba léegi rek ci li nga xamante ni mooy Barça ak Enor kii bi gaynde Sénégal yi nga xamante tamit mi ngi nii seen doom ji am na taxawaay bu mu fa am.
Nga stade la ñuy xool.
Voilà, Ismaïla Sarr moom dafa mel ni bu ñëwut ci équipe nationale rek gars yi dañuy sentir absence am ndax taxawaay ba tax na gis nga quand les lions sont orphelins d'Iso.
Ok, ñu jeexaleeg sunu lamb.
Waaw, muy Max Margan moo fi yëkkati kàddu: Siteu doit relever le défi pour être le roi des arènes. Moom mi nga xamante ni kon moom mooy manager bu Siteu. Siteu nag dafa mel ni roi des arènes la war a daje ak muy ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo.
Mi ngi noonu, loolu la yëglekaay yi xëyee tey jii. Dinañ ko yëraat ci kanam incha Allah ci ñaareelu pàcc bi. Laata loolu ñu taxaw ci actualité bi ñu gisandoo ñëpp démb, El Hadj Malick, muy kii di Bassirou Diomaye Faye, muy njiitu réew bu bees bi ñu fal, nga xam ne démb mi ngi woon ca palais ànd ak.